Waaw, système bi dina changer de bu soobee Yàlla ci àdduna bi yëpp. Waaw, jaay dooleeg noote moom mënta continuer. Léegi nag ñu dem ci li nga xam ni xaw ma jaay doole la, xaw ma pexe mu rëy la, xaw ma lu mu doon xalil. Maa ngi doog a gis nag ci àdduna bi ba àdduna sosoo ba léegi kuy feete bésub biñ la tëddee wala bés bi nga waxee ni ci lañ la tëddee nga di ko feete. Aji dafa tuumaal benn opposant bu ne ci réew mi ni moo ko def nangam ak nangam ak yéen ci wax yépp. Média yi jël ko, ñu ne média wu Sénégal bi ñooy xeex Ousmane Sonko, lu nekk ñu wax ko. Ñu dem un an bu teg la trois bii ñu passé la am atum Yàlla. Waaye bi mu jubsee dama dégg Cheikh Bara Ndiaye wax ci gis-gis bu ñu bari war a nangu, mooy lu tax bi affaire yi ñëwee, bi média yi ñëwee di introsé, demuñu ci parti yëpp. Ndeye Khady ngi fi, Ousmane Sonko ngi fi, Adji ngi fi, mais ñu dem ciblé Adji, defal ko interview bu doy waar, mu wax ci lu ne ba wax ni Ousmane Sonko état bu Sénégal daf koo ragal, parce que bi problème yi amee ba léegi moom mi ngi galéré, mais Ousmane Sonko mi ngi def lu ko neex. Ba bi mu gañee nee na keroog bi ñu ko falee maire moom nee na dafa fanaanee jooy. Noo jàngatee Adji ak interview bi ko Le Monde defal?
Waaw, xam nga ci côté boobu moom droit de réplique dafa war a am bu dee jaar na yoon. Maanaam teggi tuuma. Sama diggante ak ki nga xam ne safaan dox na ci, mu ñëw wax version. Aussi damay am droit ñu wax ma, man it naa ñëw wax sama version. Bu ko defee ñu mën a nattable xool fan la dëgg féete. Te ñaar ñi ñu wax ne mbir dafa dox seen diggante, ñoom ñaar ñëpp ay sénégalais lañ. Kenn du ci étranger. Man nag ci côté boobu, comme mënuma ci sori, damay wax rek ne jàngat bi ma ci am. Wax nga ko léegi, boobaak léegi tey la def at. Lu mat 14 sénégalais seen bakkan rot ci. En 2011 deme woon na fi noonu ci mbiicoog mbàlloo bi amoon ci diggante ay woy politiciens, ay sénégalais, ay ndaw, seeni bakkan rot ci. Fan la mujj? Boo xoolee lu cas Mamadou Diop, soxnaa ma ngay sëngeem ba léegi.
Wallaay wallaay.
Ay waa këram ñu ngay sëngeem, mu doonoon toll fi ñuy wax fleur de l'âge, doon def ak dindi, di dimbale ak njabootam. Léegi mujjul fenn lu dul ne rek dañ ko tuddee ab rond-point, wooy wa daanu géej. Ñii aussi bërki démboo njaay daaw ci weer wi, lu mat 14 sénégalais doon ay ndaw, seeni bakkan rot ci, way wa daanu géej, mujjul fenn.
Wallaay wallaay.
Amnesty International dox ca wax ci yëngal mu ne kàkk. Léegi ñun bu mbir mi xewee, lan moo tax ñun suñu justice du topp tànk yi ñi dee, lu leen rey, kan moo leen rey, naka la ñu dee? Mais dañuy bàyyi rek way wi daanu géej. Ñun moom nañ ko jàppee noonu rek. Bu dee kaw Ousmane Sonko ak Adji Sarr moom, nañu def ba tendre micro Adji Sarr wala boog ñu faciliter ko mu wax. Mu ngi mel ni ñaar ñu jote rek, kenn ki wax, ñu ne waa jeex na, yow doo fi wax. Mais nañu bàyyi ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk ñu may la par exemple opportunité yi nga exprimer wu. Sénégalais yi du ñu dof, dinañu xam fi dëgg féete.
Macha Allah, mi ngi noonu Khalil, jërëjëf. Ma jigéen Diop, aji waxtu wi daaw la fi problème yi ñëwoon, ñëwaat na bi yoon nag fi leen ni ñukk suñu journal yi wutali ba Le Monde wax fa lam fay wax. Ndax da nga jàpp ni tubaab yi dañ cee dugg ñoom it ci xeex bi, ndax nee nañu Ousmane Sonko kat ku leen sonal lan, parce que lu baree bari nangoolu leen ko ba mbedd yi ñu tuddee woon sax fële ca Ziguinchor yu ci bari nangu na ko. Am ñu ni tubaab bi kat mënuñoo kontaan ci waa ji ndax lu ci baree bari lu ñu leen joxoon mi ngi koy nangu benn par benn.
Sooy bu Adji Sarr de, comme li gars yi di wax rek, pion la boo xamante ne nii dañ koy utiliser ñoom selon ñoom ni ñu bëggee. Parce que Adji Sarr tëbul tëb xëy dem Le Monde. Tëbul tëb woo waa RFI. Kon donc am na ñu nekk ci ginnaawam ñoo xamante ne nii peut-être ñoom ñooy defar affaire yi di def comme nu mu leen neexee. Ñaata yoon la fi Ousmane Sonko wax ne dafa bëgg ñu jeexal mbir yi, delloo ko ay kayitam, parce que moom tamit dafa bëgg a tukki. Élection yi ñi ngi ñëwaat te bëgg na génn moom tamit dem wax ak sénégalais yi nekk bitim réew. Ñaata yoon? Mais est-ce que boobu ba léegi da nga dégg ñu wax ci loolu? Ñu de toog ba mbir yi ñu ne suba la woon procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ñu xëy génne Adji Sarr ne dafa dem fële, mu wax fa ay wax yoo xamante ne nii c'est insensé. Ñu jigéen ju am fulla dëgg waru ko def. Ba démb ci keroog ci takk show bi ñi ngi wax ne naan dafa dem ba amatul Lu nga xamante ne nii moom lay njiit laayoo jigéen ju am fulla. Gis nga nit loo ñàkk-ñàkk sax am na yenn yoo xamante ne nii waroo sa gémmiñ warul di ko tudd. Parce que boo demee bu événement jotee ñu wër la solo la ay jesneer yu rafet, nga takk or ba fees dell, nga ñëwaat tey bëgg ñu gëmloo ne yow amuloo ay desu. Loolu du wax yoo xamante ne nii wax yu neex a dégg la son bu.
Waaw.
Mbir Sonko nag yàgg na taxaw di leen ko wax. Kon du ñu bàyyi ba ñu toll fii nii instant bi mi ngi liggéey liggéeyam, ñu ne xaaral ñu sulliwaat mbir yi. Li lay wan ne affaire bi dañu ko politiser de trop. Mooy waral moom ak Barthélémy Dias, gis nga seen cas yi ni mu dajee. Li tax ñu pousse ko ba heure bi, c'est parce que dañuy déranger ñoom, c'est parce que ñoom am nañ lu ñu bëgg. Te ñee buñ leen bàyyee rek fa ñu bëgg a àgg dinañ fa àgg. Moo tax ñu ne xaaral ñu jéem a xool nu ñuy def ba jéem leen a nasaxal seen liggéey bi ñu bëgg a liggéey, duñ ko liggéey. Kuy def dara, di jéem dara, ñu gis ne yow mi yaa ngi avancé di progresser si li ngay def, ñu xool ni lii ñoom mënuñu ko, ñu ne xaaral ñu génnewaat dossier yi. Te loolu Adji Sarr na am fulla ci boppam waaye parce que am na yenn yoo xamante ne nii doo ko def ba noppi. Li Khalil wax rek moom mooy dëgg. Ñi leen ñi rayoon, nañu jéem a defi enquête pour xool ñooñu ñi leen rey ba noppi ñuy doog a jublu si Adji Sarr ak Sonko.
Macha Allah. Mi noonu Mame Bambi, waxtu wi daaw weer wi moom sa weer aji waru ko woon a feete, yow mi yaa ko waroon a feete, ndax waxtu wi daaw lañ la dàq yaak sa jëkkër ba biir Walfadjri. Waaw, maa ngi ak vidéo yeeg lépp. Léegi nag bi nga déggee Le Monde introsé aji wax ay waxam, après bi nga déggaatee mbir mi ñëwaat, loo ci jàngat?
Damay leerlu ba pare, xam nga nee nañ leerlu xoomaat sama tuuma.
Waaw.
Xam nga papa topp bu may dégg ba nga rési toog. Yow xam nga yow da ngaa daw ba topp di la wër, yéen ñaar ñëpp da ngeen daw, yow sa benn daal maa ko for.
Waaw.
Bërër naan ma ki romb noonu du sooy bu ma ne ko moo raw amee Mbàkke Caam. Donc Yàlla ñu ci Yàlla yóbbuwaat ñu féete ko ay déwéni déwén.
Amiin.
Lii dafa bokk ci li ñuy wax l'histoire retiendra, kenn du ko fàtte. Waaye damaa rus sooy bu.
Lu la rusloo?
Xam lu ma rusloo? Damay jigéen taawloo jigéen. Benn jigéen yëngal àddina bi tukkal ko, 14 nit dee. Nga war a am kersa, war a baalu nit ñi àq, war a génn wax ci beneen facette. Ngay génn di weer sa bopp, ngay génn di wax, di ñoddi di taawi électrique bi mu jëm ba kañ ak ba fan. Yow yaa ngi jooylu da nga war a génn wala nga bëgg a génn. Mais bëgg nga libre ni Sonko libre di dox, te Sonko libre sax totalement ci sama déggin bu gàtt. Yow am nga sa soxla, doo génn nga defaraat sa yaram, nga belli jonga ma ut jëkkër nga sëy sa cool yi donte du fay. Ndax ku tàppe YouTube tey wala nga tàppe site bu la neex nekk problème Adji Sarr, non, Google la la koy jox sans am. Donc man
Kon ay sëtam jarul ñuy laaj naan xaaral ma dem ci Baye Ndiol.
Jaru ko, duñ dem ci Baye Ndiol géwél.
Sama histoire maam day tàppe rek.
Non, jarul dem Baye Ndiol géwél. Na ta l'histoire retiendra, na tàppe Google def Adji Sarr. Man Adji Sarr li ma koy wax mooy li jikku góor jigul jigéen. Sonko amul leen lu muy perte ak lu muy prouver ak lu muy ñàkk ak lu muy gagné. Man xaw ma ki def ak ki deful, sama kàddu démb mooy sama kàddu tey. Saxaluma, royuma dàq, royuma dëggal. Te man bu ma doon Sonko ne ñu taalale Adji Sarr micro sax, man Sonko du wax. Pour lan muy wax? Sonko lan la war a waxati? Li mu war a wax réew mi wax nañ ko, Ousmane mu sell mi la ko xale mi tuddee. Na dund sellam googu te bañ a geesu. Gis nga son bu ku ne ci yoon doo geesu, ndax fi ñu ne buñ lay sànni ngay toppante di jël xeer di sànni, wallaay doo yegg. Parce que pax mi dafa am ñuy gas, am ñuy suul. Tant que ñii ngi suul nag, pax du mu sa am te pënd ba dana wëri te dina ñaaw. Man li ma koy conseil moom Adji Sarr, liberté la war a am, na génn am liberté. Justice mi ngi def yoonam ba tey, na toog xaar ñu atte. Man même buñ ma tëddee ma taxaw di wax dañ maa tëddee wala xam naa góor wala du ma jàng, lii àddina jaru ko.
Baax na.
Alal jaru ko. Na rafet mu defaraat toogaayam bi, reculer pour mieux sauter. Moo gën wax jeeg manière, parce que yaakaar naa ne ko am naqar ak nga am métit, di nga wax tristement wala ngay wax say ronkoñ tuur, mais ngay wax di def ay yëf.
Waaw.
Man wax dëgg dama rus, nawuma ko ci jikko bi muy yone.
Ayca, mi ngi noonu, jërëjëf. Man tamit bokk naa ci Sénégal yi laaj ba léegi ana papaam, ana ay mbokkam. Loolu vraiment man tamit lu ma jaaxal la daal, ci diggante benn avocat ak activiste daal lañ ko bàyyee ñu koy njaaba njallee. Loolu nag jaaxal na ma. Oustaz, tuuma de yàgg na fi lool depuis jamono yonent bay léegi, tuumal nañ leen ay viol, ay sàkkoog lu nekk. Waaye aji atum Yàlla dem na Le Monde. Waaw, damay ragal nag déwén mbaa du dem France 24. Noo jàngatee waxam ji ci Le Monde?
Waaw, li leer ba leer daal mooy sooy Procès bi moom dëgg-dëgg sénégalais yi ñoom ñoo ci sonn quoi.
Waaw. Ci sonn.
Sénégalais yi moom dañoo sonn ci problème mu Sonko, problème mu Adji Sarr. Nit ñi sonn nañ ci torop torop. Loo xamante ni at mat na at ren bis bu jot Adji Sarr Sonko, Adji Sarr Sonko, dem na bu mujj gi nag coono la ñu mujj juróon. Dem na bu mujj gi nag day affaire bi dafay mujj soof. Parce que nit ñi dañoo nekk ci leneen lu ñu Waaw, mais affaire bi moo soof sooy bu dafa mujj procès bi.
Mais bu ñu leen àtte woon coow li jeex. Léegi lu ko war a jeexal?
Dafa mujj soof. Xam nga li ko war a jeexal mooy dafa am mbir fu muy toll.
Waaw.
Maanute bu ci amul rek problème am.
Maandu.
Maandu. Ñun ñu fi toog ñëpp amul kenn ku am fitu taxaw ni Sonko def.
Waaw.
Waaye tamit amul kenn ku ci am fitu taxaw ni Sonko deful.
Waaw.
Ñun ñëpp ci yem, fekkewuñu. Kon xel mu sell rek lañ ciy demee. Ak ku ci nekk ñu teg sa profil. Bi ñu tegee suñu profil ci Sonko, ñun ñi ñëpp ku nekk am nga loo gis.
Waaw.
Góor góor la, ñun xam nañu góor góor la. Am na loo xam ne mën naa am moo ko def, mën naa am defu ko. Adji Sarr mën naa am li ñu ko tuumaal moo ko def, mën naa am defu ko. Mais problème la boo xam ne daal dëgg dëgg lañ ci soxla mooy nañu ko lijjanti te conseiller Sonko lu jëm ci massage moom bu ko ko jigéen defalati. Conseil nag laa wax.
Waaw.
Adji Sarr nag dëgg dëgg moom war naa xoolaat boppam.
D'accord.
Donte la Adji Sarr ku ñu war a yar la. Ñoom ñaar ñëpp sax laay wax, mais Adji Sarr comme jigéen la. Jigéen dafa am bët bu ko lislaam di xoole. Dafa am fu ko lislaam teg. Mais procès bi damay tënk rek bu ndax jot na.
Waaw, mu koy Waaw.
Metti na metti goo xam ni dëgg-dëgg daal sénégalais yi Sénégal ñoo sonn ci procès Sonko ak Adji Sarr.
D'accord.
Li daal laa am ci wax.
Ayca ayca. Ah, da ngay leb yow ah.
Waaw, leb naa.
Ayca, kon ça projet bi fi ma naan projet bi sax mbiru Adji Sarr ak yooyu ak le monde bi loo ci jàngat?
Waaw, xam nga man jàpp naa ne Adji Sarr pion la rek bu ñuy dox. Nekkul sax ni moom mooy koy neex mu wax wala moo koy neex mu génn wala moo koy neex ñu kii, mais pion la bu ñuy dox ci benn moment. Li ma gis que ni affaire bi dafa jóg. Bi mu jógee ndaw ñi génn ne du fi amee.
Waaw.
Dama jàpp ni nag dañuy sonde ndaw ñi léegi fu ñu toll ci président Macky Sall ak fan lañ tollaat ci Ousmane Sonko.
Ok.
Boo seetee Coupe d'Afrique dafa ñëw, président ubbi stade. Nga gis am na booy yu bari yoo xam ne jóg nañ ci fan yi. Nga gis leen ñu naan waaw Sonko daf ñu doon jaxase président, waaye léegi comprendre nañ, ñu koy def ci TikTok yi et cetera. Mu nekk affaire boo xam ne benn genre tapage boo xam ni ñu ngi koy def pour jéem a détourner ndaw ñi ci kii boobu. Pour léegi loolu su amee léegi nag dañuy def sonde bi léegi xoolaat ak seen, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi manipuler fi mu toll nii ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Di jéem a manipuler affaire bi, war nañ ko lii, war nañ laa, war nañ lële. Ñu jéem a xool nag natt ko ba xam jot na nag ngir ñu àtte. Parce que bu fekkoon ne àtte rek te àtte rek moo tax ñuy wax. Diggante bi yëpp Sonko nee na moom pare na pour ñu àtte.
Waaw.
Lu tax àtte wuñu? Kon donc jubluwuñ pour àtte, mais dafa am lu ñu bëgg.
Non, avocat bi nee na ki ñu fal bees.
Waaw.
Faaw mu toog 6 mois pour doog a mën a jël dossier bi liggéey ci.
Waaw, xam nga yooyu yëpp ay waxi caaxaan la. Lu ñu bëgg a def suba mën nañ ko def suba.
État bi dafa ragal.
C'est que dama ne lu ñu bëgg a def suba mën nañ ko def. Xam nga état bi, Ousmane Sonko nee na moom dafa bëgg pour ñu àtte ko bu yàgg. Ba mu ko waxee yàgg na.
Waaw.
Pour ñu ne nañu def procès bi mu daa dee jeex. Parce que xam nañ ni ndaw si pion yi, pion bi ñu doon dox dafa wax ba wax lu ëpp. Mooy ba mu nee waxatuma waxu viol. Te nag mbir mi dossier bi yëpp waxi viol Parce que bu dee viol amul rek kon dossier amul.
la. Waaw. Macha Allah.
Parce que moom daf ne dañ maa violé. Te moom moo wax ba ne waxatuma sax waxi viol. Waaye na wax yàq yàgguñoo sëy.
Ndax yàgg na sëy.
Ndax nag réew mi dañ fiy tere ab sëy. Dañ ko fiy tere. Ah donc loolu mooy problème.
Maanaam dañ Ndax
Man jàpp naa ni fi mu toll nii dañuy xoolaat ndax affaire bi baax na léegi wala kii na. Ndax ndaw ñi jaral na leen après Sonko jaral na leen après bu ñu ko laalaatee nit ñi génn wala déedéet. Loolu moom la ñuy xool.
Moustapha Diakhaté nee na kenn du génn.
Pour man waaw, yooyu yëpp ay kii la rek, ay Moustapha Diakhaté ñooñu génn di wax, c'est pour préparer opinion bi rek loolu.
Dimbali ma rek.
Jàpp ne
Waaw.
Gis nga bu ñu juumaatee ba tegal ko ci. Xam nga 14 moo dee woon bi paas. Lu ko raw.
Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla may jàmm.
Macha Allah, ayca jërëjëf Souka. Man nag soo soay bu bokk naa itamit ci li may réclamer mooy aji biir bi anamu. Waaw, biir bi daal, ndax man déggoon naa fi yàq biir, ndax dañoo yàq biir bi wala ndax dafa avorté wala, waaye biir bi daal maa ngi koy laaj ana biir ba aji. Bu ko defee loolu indi woon, xam naa ni ba dimanche ak jàmm.
Incha allahu rabbi. Jërëjëf son yu bu donc dañuy dem fi nga xam ne rek moom moo di régie, daal di ànd ak suñu sponsor leader bi moo di solution.